Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, yéen ñu baaxoo ànd ak ñun ci chaîne YouTube bi di Fatxu Manaan TV, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek bés bu nekk ci weeru koor ci waxtu wi, muy di ànd ak yéen ci seen naafila bis bi. Naafila bis bi tey nag guddik 21, ku ci julli ñeent rakaa, rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad 20 yoon. Ñu baamtu ko: ku ci julli ñeent rakaa, rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad 20 yoon, mel na ne ku moomoon àdduna ak li ci biiram, dundalee ko lépp ci yoonu Yàlla. Mel na ne it ku jàng Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furxaan, te buy génn àdduna dana mel ne dina set wecc ci bàkkaar ba mel ne bis ba mu juddoo woon. Kon mbokk yi, lu mat a def la, lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi taxawlu foofu di baalu xaq ñëpp te di baalu xaq ñëpp, di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy naafila. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.